Korom ak Ibou Diouf moo dem seeti Kaaw Ousmane Ba. C'est inédit, xam naa dinañ xool après kan moo ci buuru moroomam. En tout cas, li ñu mën a xam mooy Kaaw Ousmane moom buur la ci li muy def, parce que flûte virtuose la ci. Duñ ci sori, dañuy seetaan élément bi dellu si waat.
Waaw, kañ nga tàmbali si yàgg na?
Flûte bi, depuis ma nekk kale, sam papa day suye calebasse yi ak flûte yi, dem ci kew yi, ngente yi ni woyaale foofu. Foofu laa juddoo, foofu laa jànge, yaro. Après ma jóge foofu, ma ànd ak groupe ñëw Sénégal, ma wuti fii nationalité. Maa ngi nii liggéey, yéen ma jàppale fii bu baax a baax. A flûte noonu bari.
Ñu ne ab instrument cosaan la, flûte lu yàgg la. Ñu ne nag fii ci Sénégal bëriwul ñoo xamante ne dinañ jouer flûte comme ni ko Ousmane Ba di defee, boole ko pas-pas. Fexe ba indiwaat instrument bi ci wàllu musique, jaarale ko ci ndorteel ci musique traditionnelle, fexe tamit ba mu jot place am ci musique moderne.
Bi daal gis naa flûte bi, flûte pol la. Bi mooy tambi e wolof tokoro, bambara tok kii bambo. Ñaari flûte moo, ñaari bii moo am ñaari dafa ni. Ànd ak kar yi, nag yi, foofu la yendoo, foofu la ñuy jànge. Guinée laa jóge ñëw fii. Yàgg na léegi, wax dëgg, mais dafa yàgg léegi, depuis temps Senghor maa ngi Dakar. Waaw. Sama mag bi moo nekkoon Sorano Saraba. Waaw.
Ci ab bant boo xamante ne dañ ko bënn, defar ci ab tuyau, boole ci yeneen jumtuwaay ngir mën a fexe ba am bi la flûte.
Waaw, suyee na tuuti ci bale Dakar bu bare, suyee na fi jóge foofu dégg ci Ablaye Cissokho, festival Saint-Louis, toujours damay ànd ak moom. Ci Kumba Gawlo tamit, CD Kumba Gawlo sio bi maa ko suyee foofu ndànk ndànk, gaay mu ngay jàppale tuuti tuuti. Suyee naa ci gaay bu bare bare. Gaay bu defee CD Dakar daal bu bari dana may woo, du man kese moo nekkee Dakar. Mais nag Yàlla may na ma tuuti, ngeen jàppale ma affaire bi. Maa ngi république ba tey, dama kontaan ci yéen.
Ousmane Ba, ñu gën ko xam ci turu Pakao, mu ne nag flûte moom may na ko lu ne, ndaxte flûte bi may na ko mu joué ak ay artistes yu ñu ràññee ci réew mi ak sax ci bitim réew. Tukki na ci tamit fépp ci biir àdduna bi.
Aywa, Kaaw Ousmane ak Korom ak Ibou Diouf li lañ leen indil tey ci aljuma ji, mu jëm ci wàllum caada, virtuose bu flûte di Ousmane, comme ni ko ndem si Yàlla Chérif Ka nekke woon, un grand monsieur ci culture, rawatina les festivals itinérants yi ñu doon amal ci biir réew mi. Ibou, on te remercie. Malheureusement amuñu jot, amuñu temps wax ci, mais boo amoo loo ci sànni tuuti rek.
Xam nga flûte ak riiti ak flûte, loolu dafa bokk ci cosaanu ñi nga xam ne ñoo di suñu mbokk pël yi ak de manière générale les Haalpulaar. Et c'est un instrument fabuleux. Donc vraiment lii dafa bokk ci li nga xam ne dañ ko war di perpétuer, parce que patrimoine la pour Sénégal, identité culturelle la pour yenn waaso yi. Donc il faut que ñu koy gën di comme suñu junjung yi rek. Ibou waroon na yóbbaale ay junjungam. Bu waa ji flûté mu junjung, ñu xam ne diggante séeréer ak Haalpulaar, cousinage à plaisanterie bi bokk na ci li nga xam ne mooy sookulu société sénégalaise.
Waaw, bu yóbbaale woon matériel am, dinañu mën a xam kan mooy buur. Mais fii moom tukulóor yi ñoom ñooy buuru séeréer yi. Bu ma benn séeréer mere, xam naa prochaine fois moom ce sera le contraire. Mais gis naa maître Augustin Senghor, moom dafa mel ni d'accordul ci li ñu wax. Tukulóor jaamu séeréer, séeréer jaamu tukulóor. Loolu
mooy Coumba Ndoffène Diouf sama maam.
Maamu Ibou Diouf moo gagné Maba Diakhou Ba.
Très bien.
Loolu ci biir, ah, mu ngeen bëgg a nekk suñu.
Am na lu mu fa bàyyi de.
Ah, am na lu mu fa bàyyi. Ñoom daal ñooñu dañu wax ak suñu invité, bul dugg ci gàmmu.
Aywa, li mooy Sénégal et vraiment image bu ñuy sàmm la. Je pense que ñëpp a ko rafetlu. Aywa, ñu dem dalal Ñu dem dalal suñu invité.
Ko musa nangu.
Maître dafa mel ni d'accord, ñu dalal invité bi.